Li ngay wax père, fan nga ko teg, père, li ngay wax?
Laa ilaha illallah, dóor ba yeewu. Seeni jabara leen ëpp, ñoo leen mën, ñoo leen sut te ñoom suñu taxawee gis naa
Dëgg la. Dëgg la. Mais c'est vrai.
Ah, ku góor ki ngay wax nii.
lan
Man pour man ku jigéen ki ngay wax.
Non, ku góor ki lay wax, c'est vrai.
Ku góor ki lay door.
Góor ki lay wax.
jigéen ñoo kii non yow
Dégguma, dégguma, dégguma.
Il y a des hommes qui
Bilaay dégg Mais père,
non.
Papa ñëwaat ci
Non.
ngay bàyyi sa jëkkër
papa loo wax?
Mais li ci ëpp jigéen ñi la.
di la door comme ça.
Maya, s'il te plaît, loo wax papa?
Léegi.
Gis naa ci barke borom Tuubaa ay jigéen a ngi fi.
Mooy les
Waaw.
Lu wér laa la wax. Barke borom Tuubaa ay góor nit dina def délit boo xam ne ñoo présenté devant la barre ñu tëj la.
Dëgg la de.
Ndax ne dafa dóor jigéen wala dafa def nangam jigéen wala da ko torturer, way yaa causé blessure volontaire, dégg nga nangam def kay. Moom moomu dara jëy Ahmadul Bamba dañ koy duma guddi, moom dañ koy duma. Barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi
Te
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg
wa taala am na wala amul?
xalaatul sax porter plainte.
dëgg la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Barke borom Tuubaa billaahi am na.
Papa, li nga wax dëgg la. Fan nga ko teg?
Sophie.
Oh, dama ne na police ñëw jàpp ma yóbbu na wax ma taxaw wax.
Mais Pape.
Yow foo teg loolu, père?
Mooy papa, ngir yàlla booy wàccaat.
Ayca.
Grand boubou bi xëcc.
Bàyyi ma boobu kii, bul ma kii, bul ma orienté.
Grand boubou bi dee ñu ko xëccal booy wàcc.
Del waga su papa,
Daanoo.
Waaw
del waga su.
Léegi booy wàcc Fall wàcc xëcc wagasal grand boubou bi baax na.
waaw, bul ma orienté. Lu ma xam la, lu ma gis. Waaw, dama ne dama nga wax ni kii nanu ma jël si yóbbu ma ne ma lan la, dama lay
Voilà.
Kenn du la yóbbu.
Man waxuma li ngay wax de,
teg baaraam.
Kenn du la yóbbu.
Waaw,
li ngay wax waxuma ko.
Faat, kenn du la yóbbu.
dóor dóor barke borom Tuubaa jabaram dóor ba toog ci jën
Sophie. Tey
Waaw papa, d'accord,
la.
Père, fii
ok.
Waaw,
tey moom développement yi
foofu door dañ lay tëj.
te yow dara jëy borom Tuubaa Mbàkke ba léegi laa la wax,
ma développement yi ma
Mooy ñoom maya rek.
ma maye la nga nekk ci kër di fa def njombe wala nga defa kii dara wala ngay gën di tëb ay miir di dem,
ay pap.
Waaw.
dinaa la dóor ba wat la kaani la.
Ñu tëj la ci kaso bi rap, ñu tëj la ci kaso bi rap, ñu tëj la ci kaso bi, père.
Barke borom Tuubaa Mbàkke dinaa la dóor ba wat la, dinaa la kaani. Barke borom Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi dinaa ko kaani
Fi door ñu tëj la ci kaso bi.
Papa.
ndax doom la rek, doom la rek.
Ah, waa dëgg la.
Ne da lay dóor ba wax la kaani la. Li mu bëgg a def yëpp moo bëri.
Dinaa ko dóor wat ko, dinaa ko kaani.
Ñu
Barke borom
Ni boo
tëj la ci kaso
Tuubaa
nekkee sam
bi, am
Mbàkke
papa,
caabi ji.
ah
boo nekkee sam papa may jeeg may jàdd yoon.
moom laa la loolu dinaa ko def doomi jàmbur,
Waa d'accord nit
Man waxu jëkkër laa wax.
dinaa ko def doomi jàmbur.
dañ koy jubanti.
Ayca Sophie, ñëwal comme
Kaani gi rek ma ci
Dóor
ça auditeurs mën a
jaaxal.
ba kaani la
yeewi.
Mën ngaa dóor de, sam baay daan na wax naan booy dóor sax da ngay xool fi ngay dóor, mais dóor ba kaani.
barke borom Tuubaa Mbàkke ba kaani la dara jëy borom Tuubaa.
Léegi man Sophie.
Yow waaw di sa bàjjen dina la raxase ndox ak xorom lu mat weer wala ayu bis dina la raxase ndox ak xorom. Waaw balaay barke borom Tuubaa dina waaw
D'accord.
Papa, comme ndox ak xorom day atténuer kaani.
barke borom Tuubaa Mbàkke ah su la
Père, xam nga ne jigéen
Waaw d'accord. Non,
gone guy balbal
moo gën a métti.
bu
Ah.
di të ak di jaay ak njëgu suñ ko dóoree ba kaani
dee mën naa tax ma baax rek nangu naa.
Ah, may leen ma
ko
Waaw,
ngir yàlla.
bàjjenam moo koy laab ak xorom.
loxo xorom, waaw waaw,
Waaw, ndox ak xorom moo ko waaw
Ah non, ngeen
Mais père, xam nga ne jigéen bi fay
moo koy dindi kaani.
dina am
moo gën a métti.
Maya, Maya, ñu dégloonte rek, ñu
ay édition
Papa
dégloonte tuuti. Maya, attends, s'il te plaît.
barke borom Tuubaa billaahi
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Man fa lépp loo def pour yar rek baax na.
dinaa la kaani su boobaa. Waaw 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 waaw
Dëgg la kay.
Kaani gi rek, kaani
waaw
Sonn ma.
beeg kii.
dinaa la kaani, naa ci toj kaani barke borom Tuubaa.
Léegi développé de dóor ba toj ci kaani
Waaw
Professeur mere na la Benoît ngay say fa mu nekk.
cay faal. Ah,
Bon waa
bon waa dafa jub mooy yéen man waaye tamit waa Liberté 6 ak ne xam nañu bon waa ak waa Sacré-Cœur.
instant yi participation Benoît lay sotti ci man nii. Moom lay sotti ci man.
Papa, waa déglul nag, déglul,
Waaw
Léegi papa,
déglul.
non
may ma 2 secondes. Intervention yi ma fi dégg yëpp, côté bii moo ma daaxal.
Allahu akbar.
C'est-à-dire yaa Seyda. Yaa Seyda, da nga nekk représentation typique la société sénégalaise et c'est bien parce que dina ma permettre ma mën a argumenter. Sànq da nga nekk di wax xale góor yi ci ginnaaw di fi taxu mel ni ku aye daayra. Parce que dañu doon consommer li ngay wax kontaan ci. Mooy li ñuy dëkk ci suñu nopp. Yaa Seyda, buñ toogee ci plateau yu mel ni day neex dëgg la nga baaxee jigéen nan la war a sëyee. C'est-à-dire mais dama la doon wax rek que ni jigéen ñi ba ñu juddoo ba tey seeni devoir la ñu taxaw. Taxaw seeni devoir ba góor yi xamatuñu seen devoir envers seen jabar. Problème bi du woon devoiru jigéen. Xoola rek, xoola suy discussion bi. Ñu ngi waxtaan ci àq ak yelleefu doo ñu ngi waxtaan ci droit. Man waxuma waxu féminisme, je ne suis pas féministe. Et je respecte leur pensée. Man humaniste la, dafa am loo xam ne man duma ko cautionner, donc duma non, non, je
Les féministes et les humanistes aussi, Sophie.
Pour le genre féminin.
suis d'accord, je suis d'accord. Donc man personnellement am na loo xam ne duma ko cautionner. Mais yaa Seyda, dama bëggoon ñu taxaw ci ñetti points yu essentiels par rapport à ce développement. Parce que boo taxawee bu ñu waxee déjà droit rek nga dugg ci devoir, ñëwaat nga ci société sénégalaise. Mooy xoolal, taxawoo ci benn point wax lan moo war góor ci jabaram, taxawoo ci benn point nga xamal jigéen ne pourtant yéen lii mooy seen droit. Pourtant wax nga ko léegi, nee nga diine dafa sagal jigéen. Man tout à l'heure bi may waxtaan du woon jigéen biy defar jëkkëram, di ko toggal, di ko paaseel, di ko defaral ay tànkam. Loolu kenn ci ñun ci plateau bi sañul toog ne jigéen bu mu ko defaral jëkkëram. Et à quelle fin? Boo taxawee ne jigéen bu mu toppatoo jëkkëram. Wante ku mel ni man nga xam ne damay xëy di dégg problème mu nit ñi suba ba ngoon, dafa am lu ma war. Yaa Seyda, su sa jabar melee ci yow na mu war a mel ci yow, su dee am nga diine, am nga ngor, Da nga kaa war a delloo yërmande. D'accord nga ci wala d'accordoo ci?
Mais loolooy dëgg.
Est-ce que war nga làqatu ci ginnaaw diine, sa jabar di la defal àdduna ak li ci biir, nga dëkk ci di ko toroxal te naan loolu mooy soumission? Man foofu laay taxaw. Man taxawuma ci jigéen bi jëkkëram am ak problème am jëkkëram, ñu mën koo régler, wala tey lii am na, wax ju ñagas am na, ñu waxtaan ci.
D'accord.
Société bi ñu nekk nii tey, yaa Sayda, beaucoup d'hommes ont démissionné. Du ñëpp nag, am na góor yu baax. Man mii di wax, góor a ma yar. Lu ne ci man, góor moo ko def ci man. Góor a ma yar, du jigéen. Donc am na góor yu baax. Tey aujourd'hui boo jëlee plateau bi yëpp, ñu bëgg par exemple juger ci jigéen bu baax wala ci góor bu baax ak jigéen nu mu war a def, du ñu mën a servir à d'autres personnes. Ñu taxaw ci point violence conjugale. Pourtant violence conjugale diine nangu ko. Soumission bii ñuy wax nii tey, dañu jàng nag, te je défie quiconque, du wax sax bu teggi ne, mais ñi jàng xam-xam yépp xam nañ ne amul fu diine cautionner violence. Ba ci dóor bi ñuy wax, am nga droit dóor sa jabar. Xoolal Yàlla ni mu souple sax ak jigéen, di la wax ne da nga koy caw bantu bale pour comprendre loo ne que ne góor moom mooy yar, góor moom mooy kilife. Mais gëmoo ni am na ñoo xam ne ils ont démissionné. Tout damay rectifier encore li ma wax ba pare leeral ko, parce que man damaa ragal sénégalais. Bu ma taxawee, non, c'est vrai, li may leeral
Da nga ragal
Sénégalais.
mooy bi may wax tout à l'heure ne góor ku matul kilifa, jigéen jël sa place. Waxuma jigéen bi mooy doon kilifa bi, mooy sol tubéy bi. Je n'ai pas dit ça. Dama ni bu fekkee yow Yàlla dalaa jox cëru góor, ne la lii ak lii mooy sa devoir, nga wàcc sa devoir ba sa jabar di ko def, mais que mu neex la mu naqari la, instant moom mooy kilifa kër gi. Parce que waaw, non, taxam lan mooy kilifa?
Ah non non non, Sophie boobu nag
Waaw, taxawal.
Sophie nag boobu nag.
Yaa Seyda, bu ñu basé, waaw, maa ngi ñëw.
Ah.
Waxuma ne moom mooy kilifa kër gi ci anam yi nga ko jëlee. Buñ ne kilifa mooy joxe dépense, kilifa nga wàcc sa rôle yëpp, sa jabar di ko def, instant boobu kuy gérer kër gi? Waxatuma kilifteef, instant boobu qui gère la maison?
Gérance bi.
Waaw, xam nga xam nga xam nga gérer ak maanaam gérer ak
Yàlla moo ko layal ci alxuraan sax.
Waaw,
kilifteef ba tey. Pour man sama xalaat des na nekk benn.
maa ngi ñëw.
Xam nga ki gérer mooy ki nga xam ne moom moo gérer lépp, mooy def lépp.
Je suis d'accord, ba ci
Dañ koy jox mu
Mais
éducation.
doxal.
très bien, mais des na baat. Xam nga kilifteef mooy lan?
Baat
Mooy baat bi.
Waaw, léegi nag foofu laa doon ñëw ak yow.
baat wallaay
C'est-à-dire boo yëkkatee sa dépense sax teg, mu ne la ceebu jën laay togg, nga ne ko déedéet, sa xaalis toggal
Ah,
Maa ngi ci ñëw, maa ngi ci ñëw,
ma ci suppu kànja, suppu kànja lay doon.
moom lay def.
maa ngi ci ñëw.
Ok.
Loolu sa éducation day ñëw.
Très bien.
Yaa Seyda, sa diggante ak sa jëkkër, ça n'a rien à voir ak sa situation financière. Mais am na góor yoo xam ne dañuy gis seen bopp, ñoom ci seen bopp, je parle de démission, ñoo dul jëlati sax yenn responsabilité.
d'accord,
Je dis jabar ji mooy jël, mooy wax li ñuy def, mooy wax li ñuy togg, mooy toppatoo njaboot ci, mooy dépense, moom mooy indi dépense yi.
dëgg la.
Maintenant, troisième point bi nga xam ne bëggoon naa ci ñëw ak yow en tant que femme ak en tant que koo xam ne maîtriser nga diine bu baax a baax a baax a baax.
Tuuti rek, tuuti rek.
Waaw, mais man moom doy nga ma ci, doy nga ma ci. Yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee moom mooy suñu reyukaay, xam nga mënoo leen nangu ne lépp égalul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen ñëw ba ci diine ak aada ñu bëgg ko, maanaam des fois nga dégg nit gis mu mel ni ku tolloole diine ak aada. Ci li nga wax am na lu ma ci for diine, am na lu ma ci for aada. Léegi maanaam bu fekkee ne dañoo war a xool comportement góor ci biir néegu sëyam ak jabaram, bu dee jullit la, kan la war a roy?
Yonent Yàlla Muhammad
Yonent Yàlla Mohamed.
Yeneen ci
Yaa Seyda, yonent Yàlla Mohamed daanul demal marché ay soxnaam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Mohamed daanul toppatoo ay soxnaam.
Bu baax.
Donc pourquoi bu ñu demee ba wax loolu ci plateau bi rek, les gens s'offusquent? Kon aada jël na dessus ci kaw diine. Et ce n'est pas du yoon.
Loolu fi am.
Xam nga lan mooy yoon? Mooy soit ñu ne ñun ñëpp ay jullit lañu, bu ñuy wax di ci tënku, di indi li rafet ci aada, di mottali diine, wala parce que nit dina wax, Sophie wax, ñu jël waxu Sophie réyal ko, alors que diine moo ne góor dafa war a toppatoo jabaram.
Ma dugg foofu. Li nga wax dafa am solo. Ci yonent Yàlla Muhammad da daan togg, da daan walal, da daan nangam, da daan nangam.
Mhm.
Yonent bi mooy suñu modèle.
Mhm.
Moom la ñu Yàlla royloo, ñu war koo roy ci lépp lu mu doon def nag.
Mhm.
Nga xam ne moom sax amul vie privée.
Mhm.
La mu daan def ak ay soxnaam ci néegam sax, dafa ñu ko woon pour ñu xam ko.
Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg. Léegi nag mu des tey ki nga xam ne moo war a jël ci yonent bi, nan la koy dundee.
Mhm.
Am farata, am sunna.
Mhm.
Farata mooy li nga xam ni danga ko war a def, kenn du la ko jégal.
Mhm. Très bien,
Sunna mooy li ngay roy ci yonent bi, li mu daan dundee ak ay soxnaam, ni mu daan def.
très bien, très bien.
Léegi nag dafa am ay góor yoo xam ne tey mën nañu roy yonent bi ci loolu. Mën nañ ko, mën nañ ko.
Mhm.
Léegi foofu presque doo ma wax ni ma da ngay def force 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 comme li yonent bi doon def.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Am na góor woo xam tey mënta bale.
Day roy rek.
Mhm.
Daf moom noonu la ko Yàlla bindee.
Dëgg la.
Mënta bale, mënta raxas.
Yar bi la aussi, c'est vrai.
Man am naa frère boo xam ne mi ngi may dégg. Wallahi ñoom nag Ital la ñu nekkoon ñëw.
Ah,
Da daan jël bale ba mu yàgg mu jël doom ji boot. Ma ni ko na nga fexe ba bu ci teg boot.
dëgg la.
Day bale ba mu yàgg mu jël doom ji.
Boot ko.
Mboot ma ne ko na nga bëreeg seytaan bu ci teg mboot.
Dëgg la, yaa Seyda.
Di ko tooñ, di ko waxaale.
Voilà.
Pour wala ni la pour d'accord naa ci li nga wax sànq, mais nag am na ci loo xam ne bu ko góor ki royul, c'est pas parce que dañuy wax ne yonent bi def na ko rek.
Dagguma la nag. Pourtant teguma ko. Je suis Léegi nag looloo taxoon sànq.
moom defu ko. Am na góor yoo xam ne munuñu loolu.
Yaa Seyda, looloo
Donc tere ñu nekk ay góor, nekk ay kilifa ci seen kër.
Voilà, yaa Seyda.
Du obligation.
Yaa Seyda, loolu moo taxoon ma la doon leeralal ni la par rapport à ce que tu li nga ñëw wax ñu léegi. Loolu laa lay leeralal. Waxuma ne góor dafa war a toggal jabaram, waxuma góor dafa war a passé.
Wallaay Wallaay Sophie, Togg sa jabar dara nekku.
Attention, waaw, maa ngi ñëw. Xam nga lu ma wax? Waaw, maa ngi ñëw. Voilà, xam nga lu ma wax?
Dara nekku ci.
Waruñu si di offusqué wu alors que ki gën gi mindeef, il prenait soin de ses femmes.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man awma benn problème ak benn góor boo xam ne uuf nga sa jabar. Gis nga, foyer dafa complexe. Foog naa ni ñuy sëyee, diine wax na ko ba pare. Du Sophie, da ngay dégg sax ñu ne nit yi dañuy conseiller bay conseiller jigéen. Non, non, jigéen bu fi dof doflu ba ay kàddu Sophie tas loola sa sëy, mu xam ne moto woon sa place wala amoon kilifa bu mel ni père mi par exemple. Mais il faudra ñu noter benn affaire, mooy bu ñuy offensé wala ñuy offusqué wu ci yenn wax, na fekk ne méngoo naag diine. Bu ko defee ñi ñuy seetaan ak ñun xale yi nga xam ne amuñu xam-xam wala suñu diine soriwul, ñu mën a am ay repères, parce que parfois ñu déggu leen, on se perd un peu. Tey bu ñu déggee nit ne day balel jabaram wala day nduggal jabaram, ñuy offusqué wu, alors que Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, il a montré la voie à comment doit-on traiter la
laa la wax.
Mais Sophie, il faut qu'on se comprenne aussi.
Loolu laa la expliqué sànq.
Père dafa indi culturellement parlant ne loolu baaxul ci jigéen buy sëy.
Waaw.
Wallaay.
Waxul ba léegi ci l'islam, dafa ne ci aada.
Waaw.
C'est-à-dire pour moom loolu baaxul ci sëy ci Ci aada, waaw, d'accord, parce que moom aada la fi toogal.
Mais Sophie, diine dàq na aada.
Yaa Seyda toogee fi diine. Yaa Seyda expliqué ne que loolu dara nekku ci, waaye am na waaye bu nekk si ginnaaw.
Maanaam rafetul, Sophie.
Ma jox la.
Maanaam buñ lay jàngal sëy nga nekk jigéen tey, genre père yi, buñ la mayee nga sëy, dañ lay xamal charte mariage nga dem ñu muñ loola.
Gis nga parfois Sophie, parfois day am loo xam ne day dagan, day dagan nii.
Baal ma, yaa Seyda, Baal ma. Waaw.
Day dagan.
Du rafet.
Mais du rafet ci gis-gis.
Je suis d'accord.
Nga xam ne dagan na nga def ko. Mais danga naan sama ngor may ma ko.
Sophie, Sophie, balaa ma lay delloo kaddu bi, fi ma doon ñëw foofu mooy ne Waaw, d'accord, fi ma doon ñëw mooy ne waxuñu benn jigéen ngay toog sa jëkkër di def lu ko lu maanaam
Yaa tardel volupté.
Liggéeyal.
Voilà, di la liggéeyal. Mais dañu ne boo amee, bu ñu dajee ci góor yu am yërmande, te c'est normal su la Yàlla joxee cëru cër yëpp, parce que ñoo apparemment ils ont tous les cër du monde. Léegi bu la Yàlla joxee cër yëpp, nga war ko ci ruus, war a sàmm sa jabar, téye ko, yor ko ni mu waree.
Man de duma toog mukk sama jëkkër di jël bale naan day bale.
Maara day taali, maara day Bu ko nangu de.
Wala muy raxas. Dama ko ruus man.
Bu ko nangu.
Même bu ma ko diine mayee man.
Waaw,
Man maa rus loolu.
Bañuñu ko, mais mën nañ ko nangul ki koy defal jabaram ci kaw
Bu ko nangu de.
Bu ngeen wéetee nag seen néeg yéen ñaar kese.
yërmande.
Bu ko neexee mu feccal la, bu ko neexee mu woyal.
Waaw, mais mën nañ ko yaa Seyda.
Waaw, loolu bokkul.
Yaa Seyda.
Mais penc moom duñ ci toog.
D'accord
Nga jël bale di bale raxas.
Papa sax papa ay fecc papa ay fecc biir néeg yooyu sax moom Papa ay fecc biir néeg ay
Mais yaay Mais yaa Seyda, yaa Seyda.
Ma sa jabar ak yooyu dara.
Déet.